Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Fii moom ñun sin teraanga lañ yor rek, maanaam ngir bëgg bégal njaboot gi rek. Ndax ma dar dar moom day dindi tuuma. Bala ngay jóg di dar benn jàmbur, daral sa wetuk bopp. Boo daree sa wetuk bopp, kenn mën na laa ñàkk bañ a gaaw a dar ci dara.
Daan doole liggéey si fii comme ni ko ñëpp di defee, ni ko borom magasin yi di defee, commerçant yi di ko ni defee, jaaykati xar yi di ko ni defee, ñëpp di ko ni defee rek. Ñu ne noonu rek lañ koy defee si ñëw fi liggéey si.
Barabu daanukaayu doole la rek. Ay ndaw a fi nekk ñoo xam ne si ni ñi ay boro ay kenn ku ci ne ñu bari bari nañ métier daal. Ay menuisier ngi fi, maçon ngi fi, ay dawal côté oto, borom permis ngi fi, ay borom lijaas yi nee ngi fi.
Barab bii buñ xëysee si tali bi la ñuy nekk di dimbali jigéen ñi dem marché, seen lam yi, seen kalpe yi, seen lépp.
Mamadou Ali samay taxawaay rek mooy bañ a loxo ci poos rek wala bañ a jël alalu jàmbur. Ay gor lan, ay bañkat lan, moo tax ñu ñëw ci marché bii nii, dëkkub sëñ Bamba bii, taxaw fi di jënd ak jaay.
Ku sàcc téléphone ci réseau bi nga koy jaayee si, parce que yow mi boo yoroon sa téléphone di ko jaay, doo ko yóbbu daral, ndax daral ay xar lañ fay jaay. Doo ko yóbbu ci marché jën bi, ndax foofu ay jën lañ fay jaay. Fii la ñuy jaayee téléphone, fii lañ koy jëndee. Moo tax même ki sàccul fi lay jaayee si, mais ki sàccit fi lay jaayee si.
Waaw, parce que tamit loolu am na fépp. Borom 4x4 yi da ngaa xam fu ñu jëlee seen alal. Président bi nag, luñ koy waxal nag, adduna bi boo fi nekkee, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu nekk la daan dégg.
Waaw si, parce que fii lay mën a doon, parce que xar buñ ko sàccee daral ga lañ koy seete. Jën buñ ko sàccee dañuy dem marché jën. Kon téléphone buñ ko sàccee, c'est normal ñu ñëw ci réseau bi wër ko fi.
Loolu la nit ñi foog. Waaw, ku sàcc téléphone rek ci réseau bi la ko jëw jaay see. Déedéet, non, am na ñoo xam ne buñ sàccee xar jëmul daral di ko jaay. Waaw, kon bu nit loolu fi foofu nit ñi dugal seen xel yi moo amul. Nit ñi buñ sàccee téléphone rek ci réseau bi la ñuy ñëw jaay ko fi. Non.
Man mas naa koo jënd kay. Waaw.
Ñaanu ma ko Yàlla jënd, dama xamee ne sàcc nga tamit du ma ko séq ak yow.
Ñun dañ fay nekk di liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasul ci barabam bii, ndax ku ne barab bi da nga dégg ñu ne fa ñu sàccee, waaye ñun dañuy bañ loolu. Moo tax ñu mobiliser wu suñuy baay ak suñuy yaay ak ñëpp fi la ñuy ñëw di teddee. Ñi fiy ñëw di tedd pour njaboot a tax ñu fiy tedd. Dëgg la nag, du ne sàcc amu fi, am na fi, waaye tey fekk ñu duñ ko gis. Waaye buñ ko gisee si kàttan Yàlla ak mbaaxam day génn barab bii. Ndax boo neexee ne fii dara amu fi, am na bu ñu bëri ñoo xam bu la neexee ñu ne waxuñ dëgg, dañuy défendre seen bopp te naan am na fi. Mais bu fi sa 100% amoon, 50 yëpp génn te xaaj bi yëpp kun si gis da nga dem, incha Allah rabbi. Ndax dañuy liggéey ak Safir Amaan, di liggéey ak commissariat Jannatu Guy Mbind Ndaamaatu.
Dañoo tëral association tuddee ko Dëggal Jubal Leeral, lépp rek ngir sàmm wor may dëkk bi, ndax ku ne xam ne Touba dëkk bu sell la. Te itam ñun ndaw yi ñi nga xam te ni ñoom ñoo fi yeewoo, lii sunu taxawaay ak sunu tolluwaay mooy kenn ku nekk fa nga nekk dafa yëngoo, nga taxaw fa taxawaay bu mag a mag, taxawaayu sëñ bi daal. Waaw, moo tax ñu tëral sunu association tëggee ko jubal Dëggal Jubal Leeral, ba pare jël ay garde ñuy sécuriser fii, di xool lépp loo xamante ni luy dugg la ak liy génn. Agence sécurité la moo xamante ni dañoo yor seen i carte professionnelle ne ci barab bi, wax dëgg fa Yàlla, di def seen liggéey ni mu waree.
Diiru biñ fi nekkee léegi, daanaka policiers yi indi la tun ñu yenn jafe-jafe, ndax maanaam barab bi moom maanaam dañu daan ramas di yanu guddeeg bëccëg, yóbbuñ yóbboo di ñuy fitnaal ak laajub xaalis. 2 at yi nag daanaka police indi lu ñu yenn jafe-jafe.
Waaw, depuis ba nga xam ne def nañ benn association boo xam ne si nii maanaam Dëggal Jubal Leeral, wax dëgg Yàlla, wut ay gardien teg leen fi, marché bi moom jàmm rek moo fi am.
Mais fii kenn mënu fee taxaw nga ne kii portable am da koo sàcc. Ku fi ñëw sa xaalis nga fi indaale, wala nga indaale fi portable di ko jaay ngir faj sa soxla. Adduna li mbir mi daal lenn moo ci nekk, mooy mu ñu yombalal jeunes yi ñu am lu ñu liggéey, ñu génne millions yi tasaare ko, milliards yi ñuy dégg. Barke daal ci dégg lañu am ba ñu juddoo ba léegi, ci dégg lañu am. Ñi am dañuy gën a am, ñi ñàkk di gën a ñàkk.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.